Mbokk internet Buzz MTV, palais de la justice nag, jamono ji ñuy wax ak yéen, ma nga wéet loolu. Ñuy xaar kii di Ousmane Sonko nga xam ne moo war a jàkkaarloo ak kii di Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang nag, jot nañ si xibaar ka ne moom ma nga toog di xaar kii di Ousmane Sonko. Président Sonko nag, moom nag ma nga fële sa cité kër góor gi di def ay tournée, di wër kër góor gi. Policiers yi, gendarmerie yi wër ko ak ay garde corps am, bàyyi ko muy tournée nu ko neexee, moom mi di Ousmane Sonko. Mu nekk mbir mu doy waar. Jamono ji nag moom, palais de la justice moom ma nga wéet lool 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 lool, maanaam foo sànni matto rek nga dégg fa muy dal. Ñuy xaar ki di président Sonko ngir mu layoo ki di Mame Mbaye Niang si tuuma yi nga xam ne tuumaal na ko ko. Mu nekk mbir mu doy waar. Dinañ leen toppal li xibaar fu mu mën de yem rek, incha Allah dinañ leen ko ñëw jox. Jaa ngeen jëf.